Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mardi 7 août 2018, ñu ñëw ak yéen ci yëglekaay bii di sunu lamb. Yëglekaay bi nag tey li fi xewoon rek te la xëyati, muy Modou Lo Balla Gaye numéro 2, classico la ko tudde contre Balla Gaye 2. Loolu moom la yëglikaay bi di sunu làmb xëy wax tey. Waaye nag mu ngi ñu won ñaari mbër ya, muy Balla di Modou Lo. Ne na Modou Lo nag ci terrain mi ne la ne, maanaam ndëgg sirax fi mu nekk nii lañ ko lalal. Yëglikaay bi ñu ne ko lu tax, mu li tax mooy Baye Ndiaye bokk na ci organisation bi, te boo xoolee Aziz Ndiaye mooy parrain wu Balla Gaye numéro 2. Moo tax yëglikaay bi daal jàpp ne Modou Lo daal fi mu nekk nii moom, ay mbiram nar naa métti ci combat bi, ndax nag boo xoolee ñi seq combat bi yépp, boo xoolee daal dafa mel ni ñi ca ëpp moom Balla Gaye 2 la ñu àndal. Moo tax sunu làmb tudde ko terrain miné pour Modou Lo. Ba tey buñ continuer rek ñëw ci loolu nga xam ne nii mooy làmb jooju kere nga xamante ne ñu ngi ko doon defee fële nga xam ne mooy place du souvenir. Lamine Samba moom xëy na di ca wax li nga xam ne mooy xalaatam maanaam ci combat bi. Waaye ñaari mbër yi wane nañ leen tamit ñu joxante loxo rek, Balla ak Modou Lo. Yëglekaay bi tam mu ngi ñuy xamal ne combat boobu day ku ko bëgg a seetaan da ngay fay, ndax nag pay per view lay dooni. Loolu sunu làmb moo xëy tey xamal ñu ko. Leneen loo xam ne tamit yëglekaay bi wax nañu ko, maanaam mooy wan nañu ko ci ay photo yu leer nañ, maanaam kere daal wàllu mystique bi moom manqué wu kon, ndax boo xoolee kii nga xam ne ni mooy Modou Lo, mu ngi toog ci ab sésam, kii di Ibou Laye am lu mu yor di ko joxoñ kii di Balla Gaye, kii di Papis Xarañ Lo am lu muy jox moom tamit Modou Lo. Waaye ca jamono jooja itam gis nañu Baaba Xarañ Lo fa Modou Lo di jaar mu koy bale, maanaam ay photo lañ ñu ko wan yu leer nañ. Waaye jamono ja ñuy def loola, waa kër Balla Gaye tamit ñu ngay def seenu manin, ndax gis nañ Thierno Gueye ñëw di déy kii nga xam ne mooy lees. Moom Thierno itam am na benn gàllaaj bu mu yor di ko joxoñ kii nga xam ne mooy Modou Lo. Ibou Laye bu Xarañ Lo tamit mel ni ku koy tontu, moom it lu yor lu mel ni ab laar di ko joxoñ kii nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2. Leneen loo xam ne tamit gis nañ ko ci journal bi, maanaam daal mooy mbir moo xam ne amoon na foofu kera di lu doy doy waar. Ñaari mbër yi daal boo bëggee dégg dëgg moom seen diggante fi mu nekk nii daa mel ni ne ma koy waxe maanaam buy bax la ruq bu sedd doo ko fa gis. Waaye jamono jooju loolay am moom, yëglikaay bi xamal nañu dey promoteurs yi kenn desul woon, ku ci nekk ñëwoon nga ci face à face boobu. Waaye face à face ba metti woon na lool ba biram ñi ngi mi nga xam ne mooy ensemble Modou Lo nañ leen ne mbaxana lu fekke coono borom mbaxana ma daa mujj sax dem. Sunu làmb nu ko xëy wax. Leneen loo xam ne tamit yëglikaay bi xamal nañu ko mooy Modou Lo de entourage am ba nga xam ne nii dañoo génnoon créé ne dañuy signé beneen contrat wala Modou Lo du bëri bii combat, ñoom daa mel ni mbir ma nar naa metti ci ñoom, ndax Modou Lo nag fas na yéene jàkkaarloo ak ñoom, defante ak ñoom. Sunu làmb moo xëy tey wax ñu ko. Ba tax na nag ka ca jëkk di ab manager am yore licence su Modou Lo day, sunu làmb ci ay gëstoom Abdoulaye Dembélé ko def, nee na Cissé de Modou Lo dàq na ko, nangu na licence ba de. Waaw, Modou daal dafa mel ni jël na licence am ci kii nga xam ne mooy Cissé ma ko yoroon. Sunu làmb moo xëy tey wax nu ko ci gëstu boo xam ne Abdoulaye Dembélé moo ko def, muy lu doy waar. Leneen loo xam ne tamit yëglikaay bi ñëw na ci mooy Père Bekaay Mbaye, rubrique bi nga xam ne moom la ñuy wax Leewtoo, moom la xëy dalal tey. Père Bekaay nag ne nañ ko sa mbër préféré kan la, mu ne du kenn ku dul yaawu jàll. Ay combat ngi yoo xam ne dafa taxaw, bi ci njëkk combat espoir la, Papa Yadd bu Tëngéej ak Papa Boy Jinne nañ boobu combat day taxawal nañu ko muy combat espoir. Bii moom combat VIP lañ ko mën a tudde, ndax nag yëglikaay bi di sunu làmb moo xëy tey xamal ñu ne combat bii day daa mel ni presque fi mu nekk nii taxaw na, muy diggante Lac de Guiers numéro 2 bu Waalo ak Boy Niang ba nekk école de lutte Boy Niang ca Pikine. Sunu làmb moo xëy tey xamal ñu ko nañu presque taxaw na, te bu ngeen sàgganee samedi bi ñu ñëw dinañu jàkkaarloo fële nga xam ne mooy Grand Théâtre. Bu ñu ci jógee ba tey, kii moom daa am tey ku xëy di ko wax ne ko di ko yedd wala boog di ko xamal lu baree bari. Kooku kan la? Eumeu Sène. Fabrice Alous daal di entraîneur wala di champion du monde ci wàllum kickboxing mooy wax ak Eumeu Sène. Nee na Eumeu Sène day di duteeg yooyu la war a teg ci suuf te jël maanaam jël ay gardam fas yéene jàkkaarloog Modou Lo jël rawaasam. Loolu la ñu yëgle kaay bii di wax, Fabrice Alous moo ko fa xëy wax. Keneen koo xam ne tamit Alous a ngay wax ak moom mooy Bombardier. Nee na Bombardier li mu war a def mooy accordel Ama Baldé sens. May laaj Lamine ndax diggante Bombardier ak Ama Baldé yoon la wala du yoon. Waaye leneen loo xam ne tamit sunu làmb wan nañu ko mooy Ibrahima Faye, ñu gën koo xam ci bës te moo jiite bës pro boog. Sunu làmb wan nañu ko de, mu nga photo wu yorob costume am. Moom nag la mu nar daal wala la mu fas yéenee def ànd ko Gaston ak waa IACOM mooy ci mbirum pay per view bu. Moo tax nag sunu làmb ñëw na ci Ibrahima Faye moomu. Ñu may laaj Lamine kan mooy Ibrahima Faye bës, boo ko xamee nga wax ma ko, borom pay per view.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ngi suivre ci seen site internet luttetv.com. Tey mardi 7 août 2018. Babacar, bi nga jàngee yéen kaay ba pare, Ñu ñëw si jàngat bi.
Maa ngi lay fay, di nuyu képp kuy suivre luttetv.com. Comme ni nga ko waxee, tey le mardi 7 août 2018.
Journal bi nga ko defee woon démb rek wala ni mu ko defee fan yi, noonu la continuer di ko defee, mooy xëy fësal Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Classico nag la ko tudde, na mu tudde woon Papa Sow ak Ama Baldé, waaye nee na Modou Lo mi ngi ci terrain bu ñu miinee.
Classico de, boo ko déggee, maanaam mooy Real Barça ci niñ ko xamee ci àddina bi yëpp. Balla Gaye Modou Lo it classico la, comme ni ko sunu làmb waxee. Waaye nee na kii di Modou Lo moom terrain miine la ne. Terrain miine bi nag damaa xamul lu tax mu wax ko, Lamine.
Tudd na terrain miine bi mu ko tuddee, tudd na Baye Ndiaye mi nga xamante ni bokk na ci ñuy organiser combat wala bokk mi ngi ci ginnaaw Gaston bokk.
Waaw, bàyyi ci ginnaaw Gaston ci organisation bi. Magam Aziz Ndiaye mooy parrain wu Balla Gaye numéro 2. Xëy na kon loolu tax yëglikaay bi jàpp ne Modou Lo ci terrain miine la ne. Ah, effectivement tamit dina naqaree weddi, ndax nag loolu bu amee moom, ah, day mel ni ci terrain miine la Modou Lo jëm.
Waaye Modou moom daa bëri bagage de, waaye Balla kenn du moom.
Modou moom yaakaar naa ne bëri bagaasam foo ko takk weesu na ko, ndax boo xoolee ñi ko wër rek, yow xam nga Ibulaay, xam nga Papis, xam nga Baba, xam nga ñoom Demba. Ñooñu yaakaar naa terrain loo ko miine miine dafa mel ni am na lu ñu ca war a man.
Xam ñeet.
Waaw, ñoom Thierno Gueye xam nga leen, xam nga Tafa Buuju, xam nga ki nga xam ne mooy Badara bu Sa Thiès, xam nga gaa yooyu, xam nga ñoom Njaga Doole. Lu mel ni midi laa la wax. Kon jàppal ne moom ñaari ñii, ah, seen diggante dina métti.
Modou entourage moom mu nga xool nu mu leen di raxasee par benn benn.
Waaw, parce que boo xoolee sunu lam ne nañ day li amoon fan yi, xam naa da koo naqari. Ña taxawoon fële woote na ñoom Modou Lo du bëreel Gaston, diw lay bëreel, ndax ñoom lañ leen fay fële yëpp. Mu daa mel ni loolu naqari na ko ba daa mel ni fi mu nekk nii mu ngay dàq këm ca njëkkee nag mooy menacé ba, comme ni ko sunu lam waxe. Danañ kii di assisté daal, sunu lam nañ am na source bu leer ni Modou Lo nangu na licence am. Ba mu ko defee tey sax ne nañ mat na 3 weer.
Wax nga dëgg, kon looloo tax keroog gis ñu ko ci staff bi ñuy mettitlu. Ba léegi dañuy des ci face à face bi rek. Biram ñi ngi moom ne comme olof nee na mbaxana du fekkee coono borom. Keroog ba coono yëngoo nee nañ mbaxana ma naaw la.
Lamine, saa bu rëng-rëng amee boo solee mbaxana mooy njëkk a wat. Moo tax olof ne mbaxana du fekkee coono borom. Effectivement, kere bi yëngu-yëngu bi amee, ku ne xam ne ne Père Biram ba muy ñëw mu ngi soloon koppati bu weex bu rafet, mais bi yëngu-yëngu yi amee ak jàppal bàyyit ji, boo xoolee bi ñuy jeexal face à face bi gisatoo ko ak mbaxana. Moo tax sunu làmb tey xëy wax ñu ko.
Mu mel ne promoteur yëpp keroog ñoo ngi fa woon ñoom tamit.
Waaw, ñoom ñëpp seen présence amoon na solo, muy lu rafet tamit. Ñooñ boo xoolee ñu ci bëri Gaston, ñenn ñi mat na, mën naa ne ñii seen papa la, ñii seen nijaay la ci ñoom, muy ñoom Jéy ak Kànji ak Assane Ndiaye ak benn promoteur desul woon daal.
Damay des ci combat boobu ba léegi. Keneen koo xamante ni wax na ci mooy Lamine Samba, nee na combat bu dangereux la.
Waaw, Lamine Samba ñu koy nuyu di ko siyaar, wax na dëgg, combat bi moom foo ko takk si dangereux weesu na ko, ndax nag li mu làmboo moo bëri. Combat bii moom, loolu Lamine Samba wax, Lamine bul ko dindi de, combat bu dangereux ngi nii. Man dama ne mbana buy baax la.
Combat ba nee na ngi nii bu war a dangereux bu taxawee, mu diggante Boy Niang ak Lac de Guiers numéro 2. Gars yi nag nee na presque taxaw na, te samedi mën nañoo def première face à face.
Loolu sunu làmb xëy tey wax ñu ko ci gëstoom moom tamit. Ñoom ñu leen di jaajëfal ci gëstu bi. Ne nañ daal combat Lac de Guiers ak Balla moom ak kii boog ak Boy Niang ba Boy Niang Lac de Guiers 2 parce que taxaw na, te bu ñu sàgganee samedi bii nu jëm ca Grand Théâtre, nga xam ne Eumeu Sène ak Bombardier nañ fa jàkkaarloo, nañ bu ñu sàgganee nañ fa gis ñaar ñi ñoom itam ñu jàkkaarloo fa.
Kii moom mu ngi wax Eumeu Sène war a jàkkaar lool muy Alous, sama waa ji ca France, xam nga ko.
Alous, waaw, Fabrice.
Nee na Bombardier, Eumeu Sène dafa war a def le tout pour jël revanche am ci Modou Lo.
Waaw, loolu la wax ne na daal dutu yeeg yooyu na ko sax teg fële te jéem a taxaw jël ay gardam, jël revanche am ci ki nga xam ne mooy Modou Lo. Fabrice Alous moom di champion du monde ci wàllum kickboxing. Moom gis-gis boobu la am.
Beneen gis-gis bu mu am mooy Bombardier mën naa may sens Ama Baldé.
Waaw, loolu tamit wax na ko moom Fabrice Alous, ne na Bombardier war na mën a may Ama Baldé sens. Effectivement itam Ama Baldé yaakaar naa xale la boo xam ne wala bokk na ci xale yi nga xam ne mën nañ ni mu maaseel, ah, boo maanaam mën nga ne mën ngaa jàpp ne daal moo ci gën a prouvé wala boog moo ci gën a wone lu leer loo xam ne nii tey Bombardier bu ko neexee mën na ko may sens comme ni ko Alous waxee, waaw.
Mu mel waa pay per view tamit ña nga ca ginnaaw.
Waa, du mën a ñàkk. Balla Gaye Modou Lo pay per view lay doon comme niñ ko xamee. Moo tax sunu làmb xëy ñu woon ki nga xam ne moom moo initié loolu wala moo koy doxal, jiit ña ca kaw, muy Ibrahima Faye. Sunu làmb won nañu ko, moom it mu ngay dalal xelu nit ñi. Moom Ibrahima Faye nee na bi yoon moom li amoon ca Balla Gaye ak Gris du am ci Modou Lo ak Balla, ndax bi yoon jàpp nañ ne ci kàttanu Yàlla, ci ni ko Ibrahima Faye waxee, dinañ ko seetaan bu wér a wér a wér te benn jafe-jafe du ci am.
Kon pay per view laal léegi dafa xew.
Waaw, du mën a ñàkk parce que nag Lamine, loo gis lu ne avancement da cee baax. Kuy liggéey yokku nga bëgg, te tamit pay per view lu yokk làmb la, te promoteur itam dina ci gis boppam, mbër mi gis ci boppam. Kon yaakaar naa tamit liy tax promoteur bi tëgg du perte, mbër mi du perte, loolu tamit jar na, ndax nag mënoo di dugal say million fenn di ko perte. Bu amee koo xam ne ñëw na indil la xalaat boo xam ne buñ ci jaaree di ngeen ci am réussite, ñëpp gis ci seen bopp, dañ koy rafetlu. Li ñu leen di wax daal ñoom waa pay per view mooy nañu fexe améliorer ba bii yoon sénégalais yi ku jënd sa cote rek di nga mën a seetaan nicement. Donte bi passé nag ñëpp seetaanoon nañu, waaye am na ñoo xam ne xëy na amoon nañ ci jafe-jafe, mais nag xëy na ni mu doon door a tax, mais yaakaar nañ ne ci yoon wi ñu jëm bii yoon, ci kàttanu Yàlla loolu dina dañ.
Kii moom ci yoonu baaxoo la jëm, muy Pape Abdou Fall ak Cheikh Sarr, Màkka lañ jëm ren.
Waa, ñoom fa ñu jëm moom mooy ngën gi ndëkk bayti laayal aram. Pape Abdou Fall, président des promoteurs, Cheikh Sarr, ex président des amateurs, ñoom ne nañ daal ñu nga jëm Màkkatal Mukarrama ci aj gi, fas yéene aji ji. Loolu tamit ñu koy rafetlu vraiment, di wax ne lu am solo la. Kon ñu ngi leen di ziar ñoom ñooñu, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla lépp lu ñu ñaan Madinatul Munawwara ak Màkkatal Mukarrama, Yàlla na ko borom bi nangu. Waaye di ci ñaanal bépp ujaaj bu fa dem, rawatina nag sama benn yaay Lamine bu ñuy wax mère Lissa Diagne, dëkk fii ci waagu ñaay, moom tamit bokk na si njëkk a dem, ma koy ziar di ko ñaanal jàmm. Ku dem ziare rek, yàlla na Yàlla nangu sa aj te nga ñib seeg jàmm.
Di nuyu gars yi suivre Lutte TV yëpp.
Du mën a ñàkk, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Am na ku ma wooye léegi ba Japon ak Benzema dem, moom tamit nekk Mauritanien mais nekk Algérie, ñu koy nuyu di ko ziar. Xam nga, ak ku mel ni Mamadou Sarr nekk fa la nga xam ne mooy Màkkatal Mukarram wala Madinatul Munawwara.
Ak saa di nuyu Masey Samb, nee na mi ngi nekk New York City, nee na nag day bàyyi parce que chaque jour mu commentaire dañ ko tudd.
Mësay nee ko bu mu bàyyi. Mësay Samb, ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm, di nuyu waa New York yépp. Di am na tamit bi kuma kii ba fële Libéria, sénégalais la moom tamit, ñuy nuyu sénégalais yi nekk Libéria yépp ak waa Brésil, ku mel ni Mbaytin di doomu bàyyi Tafatin di mbokkam, moom tamit mu ngi ba Brésil, di ko nuyu, di nuyu sama ay rakk yu nekk ba Brésil, ñoom Fallou Sène ak Ibrahima Ngom.
Waaw, du ñu fàtte tamit Amadou Diop, taalibe Sëñ Mbaye Sy Abdou tamit duñ ko fàtte.
Taalibe sëñ Mbaye Sy Abdou, ñu ngi koy nuyu di ko ziar. Tuuti yaay Sarr mu ngi Espagne, moom tamit di ko nuyu di ko ziar.
Bàcc Mbeng.
Bàcc Mbeng, Ibrahima Faye, xam nga Daouda Ba. Waaw, ñoom ñëpp. Ibrahima Faye ba mu la, est-ce que newul Libéria? Waaw, parce que big laa ko gis, defe naa Libéria la nekk moom. Ñu koy nuyu di ko ziar tamit, di nuyu waa Italie, waa Afrique du Sud, ku mel ni yi nga xam ne nii mooy Alaaji Subeeru Ñaan, moom mu ngi ba Afrique du Sud, moom Modou Seck, ñu ngi Sud Africa. Di nuyu bépp sénégalais. Lamine, bu ñu dee lim dañuy baax, dañuy am ñu ñuy bàyyi, xanaa kay di fexe rek chaque jour ñu am ñu ñu jukki rek. Mais
Waaw, ñi jukki tey dañ nañ ci boole kii, Modou Lo TV la tudd nag, Modou Lo TV.
TV, waaw, moom ñu ngi koy nuyu, ñu ngi koy nuyu. Awa Diop bu Balla Gaye tamit démb woote na fii di rafetlu liggéey bi, moom mu ngi ba Touba Mbacké. Awa Diop ñu koy nuyu di ko ziar, di nuyu tamit waaw ki nga xam ne nii mooy nuñ koy waxeeti, soppe Modou Lo la, moom tamit daf ñuy suivre chaque jour, ñu koy wax turu waaw Abdou bu xarañ, moom tamit ñu ngi koy nuyu, parce que tam fi mu nekk nii fi ñu toll la, boo nee Balla ne Modou Lo, te Lutte TV ci ñoom lay joxe tout le temps, dañuy ñaan Yàlla rek nekk ci digg bi la.
Man su ma nee Abdou Xarañ rek ni Mame Balla Italie. Di nuyu ñëpp, di leen jox rendez-vous suba incha Allah.